Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Yow mi nga xamante ne yaa nekk di ma déglu actuellement, waxal waxal alhamdulilahi rabbil alamin. Lan moo tax? Parce que bu Yàlla defee nga tombe ci sama vidéo bi, c'est pas par hasard. Ndax lan c'est pas par hasard? Ndax lii may waaj a wax ci vidéo bi, bi iznillah, soo ko jëfee comme ni ma la ko waxee, jàppal ni ci kàttanu Yàlla sa àdduna ak sa àllaaxira yépp dina changer positivement. Ndax lan? Ndax actuellement dañoo nekk ci 10 fan yi nga xamante ne moo gën ci at mi, mooy 10 jours zilhijja, mooy 10 fan yi nga xamante ne moom la Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala di waat ci suurat Wal Fajri, naan wal fajri wa layaalin ashr. Yàlla suñu Borom su waxee te waatul sax, li mu wax dëgg la, mais su waatee rek, ça montre l'importance de li muy waaj a wax. Kon yow mi nga xamante ne Yàlla bàyyi na la ngay dund instant yi, alhamdulilah, ba nga mën a fekkee 10 fan yu mujj yi, déjà loolu noonu chance bu rëy la. Ndax lan? Ndax am na suñu moroom yoo xamante ne daaw ñu ngi fi woon, instant yi ni ñu ngi ci biir suuf, yal na Yàlla yërëm leen. Am na ñi nga xamante ne démb rek ñu ngi fi woon, tey fii may wax ak yow ñu ngi ci biir suuf. Pourtant defuñu Yàlla lu tax mu jële leen fi, waaye ñun ñi tamit defaluñu Yàlla lu tax mu bàyyi ñu fi ba ñu mën a fekkee ngëneel yi nga xamante ne moo nekk ci 10 fan yi. Kon Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Allahumma lakal hamd. Donc 10 fan yii nii dafa nekk 10 fan yu important yoo xamante ne nii, wallahi, amul jaamu Yàlla yi nga xamante ne Yàlla bëgg na ko ba raw jaamu Yàlla yu ñuy def pendant ces 10 jours. Ba ci sax 10 fan yi nga xamante ne moo mujj ci weeru koor, su ma la nee 10 fan yii nii moo ko gën, nga war maa mën a gëm. Ndax lan? Ndax zilhijja lañ nekk, 10 jours yi nga xamante ne Yàlla suñu Borom daf ko fonk, fonk, fonk ko lool. Ibaadaat yi nga ciy def, Yàlla du koy bëgg, Yàlla du koy ful, Yàlla da koy multiplier. Mu mel ni di ci sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di def ay istighfar, di def prière surérogatoire yi, mooy 12 rakk yi ngay def ci bëccëg bi, nawaafil yi ngay def guddi gi, jàng alxuraan bu bëri, saraxe bi ngay saraxe ñi nekk Màkk, aj bi ñuy aj, yooyu noonu yëpp, ak tudd Yàlla bu bëri bi, surtout sax tudd Yàlla bi nga xam ne Yàlla dafa wax waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun, tudd leen ma man Yàlla lu bëri, bu ko defee ngeen mën a réussir. Kon réussite dafa nekk ci tudd Yàlla. Yàlla soo ko fàttee ba doo ko tudd rek, day def nga fàtte sa bopp, te soo fàttee sa bopp mooy waral nga nekk ci àddina doo xam ki nga doon, doo xam fan nga jóge, doo xam fan nga war a dem. Su ko defee da ngay dund nii rek, mais yaa ngi tërërëri, xamoo fay taxaw. Luñ la woo nga wuyu, loo war a wax nga wax, loo war ta wax nga wax, foo war a dugg nga dugg, foo war a dugg nga dugg. Wala yaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla defar ñu tënku. Kon yow mi di ma déglu, maa ngi lay ñaan nga gën a góorgóorlu ci 10 jours yi nii, yokkal say ibaadaat bu baax a baax a baax. Li njëkk nag mooy li nga war a def mooy tuub, dellu ci Yàlla. Li njëkk lu ñu war a def ci 10 fan yi mooy julli ñaari ràkk, tuub, dellu ci Yàlla, parce que dañuy def ay bàkkaar, ay doomu aadama lañ. Kullu bani aadama xataa, ñun ñëpp dañuy def ay bàkkaar. Te bàkkaar dafa nekk loo xamante ne nii dafay lëndëmal sa xol de un, mais tam dafay bloquer sa risque, dafay bloquer sa wërsëg. Ñun parfois dañuy nekk di plaindre: samay mbir dafa dëgër, aw ma wërsëg, dañoo tëj sama buntu wërsëg, cat daf maa topp, te loolu yëpp dara amu ci. Problème bu ñu dal mooy bàkkaar yee bëri ba lien bi nekk suñu diggante ak Yàlla, bàkkaar yooyu noonu da koo muur. Te bëri bàkkaar day tax soo ñaanee Yàlla, ñaan bi du gaaw a nangu, parce que bàkkaar dafay bloquer ay ñaan. Donc pendant ces 10 jours, lan nga war a def mooy nga tuub, tuub bu dëgg, tuub bu jóge ci sa xol, julli sa ñaari ràkk, sujjoot, toroxlu ci kanamu Borom bi, jéggalu ko ci 10 fan yi, ne ko: Yàlla, avant sax dara, maa ngi lay sant di la gërëm ci li nga ma bàyyi ma fekke 10 fan yi. Yàlla jërëjëf, sant naa la, gërëm naa la. Yàlla, maa ngi lay jéggalu. Yàlla, maa ngi rëccu samay bàkkaar, maa ngi jéggalu. Yàlla jéggal ma, nga jéggalu sa Borom mu jéggal la. Nga gën a góorgóorlu ci 10 fan yi, def sa ay ñaan, li nga bëgg sa àddina yépp nga fexe ñaan ko ci 10 fan yi, surtout nag jour Arafa, surtout jour Arafa nga ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax lépp li nga bëgg, moo xam sa wàllu sëy, moo xam sa wàllu liggéey, moo xam sa àdduna, moo xam sa àllaaxira, lépp lu mu mënti doon, sa njaboot ak yooyu noonu yépp, nga ñaan ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla dafay nangu ñaan, wallahi, Yàlla dafay nangu ay ñaan. Donc 10 fan yi occasion bu mag la suñu boo xamante ne nii dañ ko war a saisir, dañ ko war a saisir. Ku mu fekk ngay dund rek, waroo insouciant pendant ces 10 jours. Malheureusement nag, Ñun surtout ñun sama mbokku jigéen yi, 10 fan yi ndeysaan Iblis daf ñuy mën, daf ñuy mën ba dafay këf suñu xel ak suñu xalaat yépp, yóbbu ko ci ay tissu, ay greffage, ay pose ongle, ay pose xeef, waajal tabaski bi mel ni kuy waajal yowmal qiyam, ba li ñu war a def dëgg-dëgg ci 10 fan yi sax duñ ko mën a def. Ñu ngi jaabante ci tailleur bi, ñu ngi jaabante marché HLM, ñu ngi jaabante ci salon yi, préoccupé wu pour ay futilité yoo xam ne ndeysaan buñ duggoon bàmmeel léegi-léegi duñu jëriñ. Alors que am na ay amal saalihan yoo xamante ne ni buñ ko defoon, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dinañu jéggal, waaye tamit dinañ jege Yàlla. Te doomu aadama bi loolu la soxla, soxla woo lu dul gën a jege Yàlla, soxla woo lu dul gën a jege Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ndax lan? Ndax moom kese nga dul tàqalikoon, ku dul Yàlla bés dina ñëw nga tàqalikoon moom. Kon ci 10 fan yi profitoon nga jéggalu sa borom, nga def li ñuy wax tahlil, tahmid, takbir, tudd Yàlla lu bari, jéggalu ko, def ay allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillah kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mu doon lu jóge ci sa xol, mu doon lu dëgg ci yow, nga jéggalu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla jéggal la, say buntu wërsëg ubbeeku, nga jege suñu borom. Donc yow mi di déglu sama vidéo bi, maa ngi lay ñaan fan yii nii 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 gënal góorgóorlu bu baax a baax a baax, concentré wul, bul nangu dara lu la kii, lu lay disperser ci sa jaamu Yàlla. Xam nga, parce que li occasion bu mag la, li occasion bu mag a mag a mag, lii moo raw ay milliards. Le fait que ñu fekkee 10 fan yi, lii dara gënu koo neex, dara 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 gënu ko rëy, bokk na ci xéwal yu gën a rëy yu ñu Yàlla defal. Kon nañ tuub dellu ci Yàlla, jéggalu suñu borom subhanahu wa taala, mu jéggal ñu, di ko ñaan mu may ñu taqwa ak xudaa, ndax doomu aadama loo munti am ci àddina te amoo taqwa ak xudaa, amoo dara. Yàlla ñu Yàlla defal ragal Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal njub, ñu tegu si yoonu siraatal mustaqim. Doomu aadama soxlawu lu dul tegu si yoonu siraatal mustaqim, loolooy tax nga texe àdduna, texe àllaaxira. Donc ku mën ci 9 jours yi nga woor, soo mënee wooral 9 jours yëpp, yomb na, c'est vite fait. Xam nga, wooral 9 jours yëpp, nga yokk prière surérogatoire yi, yokk say nawaafil, xam nga, gën a tudd Yàlla lu bëri, jàng alxuraan lu bëri, parce que zikr bi gën a mag mooy jàng alxuraan. Yooyu noonu yëpp nga gën ci góorgóorlu, ñaan say soxla, jéggalu sa borom, jéggalu sa borom, ndax loolu kese nga am, gën a jege Yàlla, gën a jege Yàlla, gën a jege Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Donc vidéo bi tey loolu kese la woon, dama ni woon naa génn fàttali sama bopp, fàttali tam samay mbokk jullit occasion bu mag bi nga xamante ne suñu borom mu màgg mi jagleel nañu ko. May ñaan lépp lu ma fi wax, yal na Yàlla def ci barke mu jëriñ, waaye lépp loo xamante ne juum naa ko ci, sama ñàkk mat la, maa ngi koy tuub di ko jéggalu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah, xiyaakumullah.